Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare, rawatina mbokki murid yi. Di tàmbale ci nuyoo bi ak siyaar Cheikh Mamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy njiitul mboolem murid yi, di ko ñaanal suñu Borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ba naal yi mu yéene liggéeyal Cheikhul Khadim, suñu Borom jàppandil ko ko, na ko kàttan ba mu àggale ko ci sagoom, ànd ko njabootu sëriñ bi yëpp rek ak murid yi. Tey jii ñu ngi fii ci kër Cheikhul Khadim, fas yéene seq waxtaan wu yaatu woo xam ne mi ngi jëm ci wàccaayu màggal ak Tuuba, te kuréel bi nga xam ne mooy kuréel liggéeyal gu tedd ki di amal bis bu màgg, bis bu am solo, muy 4 fan ci weeru safar, di bis bi nga xam ne ci la ñuy feeñal seeni yéene ci yëngu-yëngu yi nga xam ne moom la ñu amal, bokk ci bis yi gën a mag ci wàccaayu màggal ak Tuuba gi. Kuréel boobu di kuréel liggéeyal gu tedd ki nag, moom lañ ñoom lañ dalal fii, fas yéene seq ñoom waxtaan wu yaatu wu jëm ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne moom la ñuy liggéey Cheikhul Khadim, rawatina wàccaayu 4 fan ci weeru safar. Tey jii nag, comme ni ngeen gisee plateau bu yàññ bi, ñu fas yéene seq ñoom ay waxtaan yu yaatu ngir ay leeral ak wàccaay yi nga xam ne moom la ñuy waaj ci bis boobu di 4 fan ci weeru safar. Ñu ngi toog ak Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Tahir moom Serigne Fallou mi nga xam ne mooy njiitul kuréel bi, di coordinateur bi. Ki nekk suñu wet bi Serigne Fallou Diaw mi nga xam ne moo jiite organisation bi. Ñu fas yéene seq waxtaan ci jëmmi liggéey boobu nga xam ne moom la kuréel liggéey gu tedd di liggéey te waaj jëm ci 4 fan ci weeru safar. Tàmbali bi, comme ni ma ko tuddee, mooy kuréel liggéeyal ku tedd ki. Bala ñoo ñëw ci bis bi rek, dañuy ñëw ci Serigne Fallou, laaj ko laaj bu am solo nga xam ne mën nañu moo war a lépp, mooy jëmmi kuréel bi. Serigne Fallou, xam naa laaj bi mooy lan mooy kuréel liggéey ku tedd ki, kañ la sosu ak lan mooy seen jubluwaay, njëkk ñu ñëw nag ci bis boobu di Rabia Safar.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi dégg sunu kàddu, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu kilifa, di ñaan Yàlla bàyyi ko fi lool te ñu ànd ak moom ba mu yàgg lool, Yàlla gën ñoo xiir ci liggéey Sëñ Tuubaa te nangu ko. Ngir bañ a guddal, ñëw directement ci laaj bi rek, muy kuréel liggéeyal ku tedd ki, ci sosu gi ak kañ la woon ak yu mel noonu. Defe naa ne dañuy wax ne 2016 lañ ko sosoon, waaye mën nañoo wax ne 2016 lañ ko wutal aw tur, waaye fekkoon na mbooloo mi amoon, ndax lu jiitu 2016 am na mbooloo moo xam ne daan nañ daje di waxtaane sëñ bi, ba sax barab yi ñu daan daje ci li virtuel bi, waxtaane ku tedd ki lañ ko tudde woon, di waxtaane sëñ boobu WhatsApp sax amagut, di waxtaane sëñ bi ba mu yàgg ñu di tàmbali di jàngale téere yi Sëñ Tuubaa bind, ay tasawudu sixaar ak yooyu, ba mu yàgg ñu tàmbali nag di dem ci barab bi sëñ bi mas a jaar, muy Poroxaan ak yu mel noonu. Ca 2 at yi ginnaaw après, muy 2016, ci lañ ne nag ñii def lii war nañoo amu tur te tënkaat seeni objectif yoo xam ne fi lañ koy yeewu, yamale ko fi, fas yéene dox jëm ca. Laaj ndigal Sëñ Sidi Muxtaar mi fi nekkoon, yal na Yàlla dolli ko ay leer ak yërmande, jaarale ko Sëñ Bass Abdou Khadir muy porte parole am. Booba sax moom moo ñu joxoon barab bii ñu nekk tey, ne ñu sëñ bi nee na Rabian Safar bi ngeen defe ko fii mu jege sëñ bi, ndax li ngeen def dafa am solo lool. Lool ci atum 2016 la woon, ci la kuréel gi tudd aw tur. Li tax ñu tuddi ko liggéeyal ku tedd gi nag mooy, xam nga maa ngi ne la waxtaane ku tedd gi lañ daan def, te xëy na proposition tur yu bari ñëwoon na, yii ci arabe, yii ci français, waaye dañoo mujj ne rek nañ tudd li ñuy def, maanaam liñ doon daal nañ ko wuyoo rek mu jeex, muy liggéeyal ku tedd ki. Loolu nag bari na nuñ mën a liggéeyal sëñ bi. Ci laay ñëwee directement ci objectif yi, mooy jubluwaay sos gi. Niñ bëgg a liggéey sëñ bi mooy yaatal am njàngaleem, maanaam yaatal ni nga xam ne moom la jàngale ci ay téereem, yare ko ay magam, ba murit bi nga xam ne mi ngi ñuy topp wala mi ngi ñuy bàyyi xel, lu mën di xew ci jamono rek dana xam ban taxawaay la ci war a am, jaare ko ci mbindum sëñ bi wala ay position yu mu doon jël bi mu fi nekk, wala mag ñi nga xam ne yar na leen mbaa mu yar leen. Objectif yooyu boobu nag dañ koy yeew ci yaatal njàngaleem sëñ bi, waaye bari na ay façon yu ñu koy defee, xam naa danañ ci ñëw. Dama bëggoon a tontu rek directement lan mooy kuréel liggéeyu tedd, kañ lañ ko sos ak lu tax ñu sos ko. Mooy yaatal njàngaleem sëñ bi, xiir ndaw ñi tamit ñuy mokkal xasaayid yi, mokkal téere yi sëñ bi bind, waaye di gëstu histoire yoon wi, ba nga xam ne nit ki lim doon da koo war a xam-xam gu wér, ba nga xam ne kenn du mën a jóge fële rek wax la loo xam ne tubaarkàlla, alhamdulilah, waaw.
Macha Allah, jërëjëf Sëñ Fallou, leeral li am na solo ci lan mooy liggéey wala lan mooy kuréel liggéey ku tedd gi ak seen jubluwaay ak niñ ko sosoo.
Mu mel ne mbooloo moo mën a gis bu fekkee sosu nañu, am na lu leen tax a jóg. Lu leen tax a jóg day mel ne am na nuñ ko war a defee wala am na nuñ koy defee. Mooy laaj bi ci topp rek, ginnaaw mbooloo mi sosu na te li leen tax a jóg mooy liggéeyal sëriñ bi ci tasaare xam-xam, ci tasaare njàngaleem sëriñ bi ak lu baax li ci yoon wi, yan yëngu yi ngeen di def, maanaam lan ay yënguwaay wala ay activités yi nga xam ne moom la kuréel bi def, ak it yëngu-yëngu yow mën a gis doole koy def ak dooley yaram ak dooley poos. Yëngu-yëngu yooyu, financement yi nga xam ne moom ngeen di faral di financer ci yëngu-yëngu yooyu, nu muy demee, fan lay jógee ak nu ngeen def ba mën a def loolu?
Jërëjëf sëñ Baye Serigne. Bu dee kuréel gi moom, yëngu-yëngu yi nga xam ne moom la wax ne moom lay def ci at mi, junj naa ci benn, muy lu jiitu ñuy wutal kuréel gu tur, am na lu ñu daan def di ko tudde ziyaar, mooy di dem ci barab yi nga xam ne sëñ bi jaar na fa. Ndax léeg-léegi yiñ lay tuddal ci téere yi ak yi ngay dégg ci histoire yi, boo demee ba àgg fa da ngay xam ne ñaar yi bokkut, dégg gi ak dem ba teew bokkut. Daaw bi ñu demee Ndar rek daa yaakaar naa bari na ci mbooloo mi moo xam ne xamoon nañ la fa xew, waaye ba ñu àggee tuuraan nañ fa ay ronkañ yoo xam ne jëlaat nañ bind yu bees. Dañuy dem ci barab yooyu di fa siyaare, waaye di bind tamit, di documenter li nga xam ne amoon nañ ko ci mbind yi, waaye jëlee nañ ko foofa. Buñ demee ñooñu seen version, boo noppee nag ñu gam-gamle ba fi mu ne nii yaakaar naa am nañ base bu dëgër boo xam ne mën nañ cee jaare bind histoire sëñ bi ci fi mu jaar fépp. Te loolu yaakaar naa ci procès yi la bokk bu Rabian Safar bi jàllee, muy siyaare. Am na beneen yëngu-yëngu boo xam ne dañoo indiwaat lay cosaanu mbooloo mi, muy waxtaane ku tedd ki. Léegi ñu def ko ci beneen forme boo xam ne nekkatul rek ci réseaux sociaux yi, dañuy joxe benn numéro daan ne fu mbooloo nekk te soxla kuréel gi ñëw fa waxtaan ak yow, waxtaan woo xam ne du doon ñun ñooy toog rek di wax, waaye waxtaan lay doon, li ñuy wax waxtaan. Dañuy indi benn 5 minute boo xam ne dañuy exposé benn thème. Bu ko defee nag bàyyi mbooloo mi, ku nekk bu amee laaj nga laaj ko, boo amee loo bëgg a wax nga wax ko, la ca wér ñu jàllale ko, la ca wérul ñu indi la li ci sëñ bi wax wala yu mel noonu. Mu doon loo xam ne waxtaan wi ñëpp ko séq. Am na beneen activité boo xam ne yaakaar naa moo ñu dajale fii tey, muy li ñuy wax Rabian Safar, ñeenti fan safar. Boobu dañoo gis ne sëriñ bi bi muy dem ci tukkib géej gi, muy 18 fan ci weeru safar, laata 18 fan bi ñu egsee ci gaaw ñeenti fani safar ba mu nekkee ci Mbàkke Bari rek, maanaam amoon na dogu ci ne maanaam tukki bii moom damay dem, dogu ci ne dogu na ci moom ala kulli xaal day dem. Dogu googu nag ci sunu gëstu ñu gis ne ñeenti fan yi ci la ko def. Ñu ne nag ngir ñu dem ci 18 safar gi waajal ko, nañ wut bis boo xam moom lañ koy waajale, te bis boobu nag dara gënu cee yey ñeenti fan yi nga xam ne ci la dogu woon. Ndax sëñ bi moom dañoo gis ne lépp lu mu tudd rek ma am na lu ca ne, am na lu ca ne. Te ñu ngi nettali ci Cheikh Issa Diène ba mu koy bind leetar ba bind Issa Diène, bi mu defee jiim ak noonu rek xelam dem ci jinne, mu daal di koy bañ a bind ngir bañ ñu sonal ko. Waaye ca guddi ga nee jinne yaakaar naa da leen santub liggéey foofa ba xaw nañ koo sonal. Maanaam lu mu junj rek wala mu tudd ko am na lu ca ne. Kon dara gën te baax ñuy dàkk sëñ bi ci boobu. Niñ koy dàkke nag mooy def ay jongante yoo xam ne ndaw ñi la ñuy waajal ngir ëllëg, jongante ci xasaayid yi, li ñuy wax musaajala. Bu ma waxee benn bayit, arafa ma daaneel, yow nga indi bayit yu ci topp, ñu may la 20 secondes yoo xam ne ci ngay jeexi bayit yooyu ci mbindum sëñ bi. Bu jàllee ñu def beneen jongante boo xam ne ku dàq jàng te roy mag ñi, nga xam ne ren El Hadj Sëñ Siise lañ tànn ci ñu di ko roy, final bi moo ci des. Waaye ñu def beneen jongante boo xam ne moom la ñuy wax Hifsul Mutun, mooy ku gën a mokkal téere sëñ bi, te ren ñu tànn Masaalikul Jinaan. Yooyu yëpp nag boo ko boolee lii jubluwaay bi rek, xam naa waxtu yi du may nga indi lépp, waaye lii jubluwaay yooyu yëpp mooy dafa am kuréel bi dafa gis ne am na ñoo xam ne seen yitte bëriwuñ, nit ñu tuuti lañ, waaye seen yitte mooy fésal lu ñaaw ak fésal ay bon bon. Waaye ñun nag mënuñoo kaas, mënuñoo weddi, waaye li ñuy def mooy fésal li baax, te Sëñ Tuubaa lu baax rek la am. Boo ñëwee ba ci baas bii nga xam ne moom la Hizbut Tarqiyyah baas fii, bu fekkee ñëwoon nga fa daaw, boo ñëwutoon daaw nga ñëw ren ci ñeenti fan safari, da nga gis ne gone yu ndaw yu amagul 20 at ñu leen di cuq ci Masaalikul Jinaan, nga xam ne bari na mag ñoo xam tubaarkàlla, ñu di ko tari, di ko firi, di wax maanaa bi. Loolu da nga xam ne Sëñ Tuubaa lii la am, lii moo riis, loolu moo mat a wane. Ñoo ngi ciy woo ñëpp di jéglu ci guddal gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Fallou. Di fàttali mooy ki nga xam ne mooy jiite kuréel bi nga xam ne mooy kuréel liggéey gu tedd ki nga xam ne mooy sabab jotaay bii nga xam ne moom la ñu toog fii ci kër Cheikhul Khadim ngir waxtaanee yëngu-yëngu bu mag boobu nga xam ne moom la ñuy waajal, muy ñeenti fan ci weeru safar. Comme ni ko Serigne Fallou waxee, ginnaaw leeral na lu bëri bëri ci kuréel bi, ci lu ko tax a jóg ak seeni yëngu-yëngu ak ni ñu koy defee.
Li mujjee wax mooy bisub 4 fan ci weeru safar, muy rabian safar, di bis bi nga xam ne ci la kuréel gi tànn ngir wane seen yéene ak seen waaj ci màggalu Tuubaa gi nga xam ne moom la sëñ bi woote mboolem murid yi ngir ñu santale ko Yàlla ci bis boobu di màggalu Tuubaa. Bis boobu di 4 fan ci weeru safar nag, am na lu ci war, am na lu ñu ci war a def, lu ci kuréel bi war a def. Loolu tax Serigne Fallou Diaw mi nga xam ne moo jiite organisation bi wala membre la ci organisation bi, moom la ñuy ñëw rek ci moom, laaj ko ay yenn question ngir ay leeral ci wàccaay woo nga xam ne moom la kuréel bi di waaj ci 4 fan ci weeru safar. Kon Serigne Fallou, laaj bi rek mooy yan wàccuwaay la commission organisation waaj ngir bis boobu di 4 fan ci weeru safar?
Waaw, jërëjëf Baye Serigne ci kàddu yu am solo yooyu. Waaye gannaaw loolu, ñu ngi jiital am nuyoo ak siyaar, di ñaanal xalifa général des mourides Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla guddal fanam, dolli ko wér. Waaye di ko ñaanal sëñ Amdi Modou Mbenda mi fi toogee jotaay Cheikh Ibra, Yàlla guddal fanam, barkeel ab liggéeyam ba mottali comme ni mu ko bëggee. Waaye di jiital nuyoo bi ci kuréelu liggéeyal ku tedd ki Cheikh Fallou Tahir, mu jot lañu ko ci mbooleem mbokki daara ji yëpp. Gannaaw sa laaj bi it, ñu ngi lay rafetlu bu baax ci jotaay bu am solo bi. Waaye comme ni nga ko waxee rek, kuréel bi moom, bu dee ci côté organisation bi, ñu ngi ci waajtaayu waajal loo xam si ni buñ ca yeggee danañ ko am comme ni ko kuréel bi bëggee, waaye comme ni ko ñi nga xam si ñoo ñu teewal comme ni nga ko bëggee ci waajtaay, ci organisation, ci côté ay dalluwaay yoo xam si ni dañ fa mën a dal ci dalin wu am solo, waaye waajal ay jumtuwaay yoo xam si ni ku fa ñëw lépp loo soxla rek da nga ko fa fekk ci wàllu waajtaay. Kon jàpp naa ne bu dee ci côté boobu moom, ñu ngi ciy waaj waajtaay bu am solo boo xam si daal bëgg na buñ ca yeggee, moo xam ku bokk ci kuréel gi, moo xam ku bokk ci jongante yi, moo xam gan gu fa ñëw, du am benn jafe-jafe ci lépp loo xam da ko fay soxla wala ci bépp wala ci lépp daal. Ci gàttal, dañ fexe ba base bi wala fañ koy defee mu mucc ayib, incha allah.
Incha allah, jërëjëf. Ginnaaw wàccaa wi, day mel ne da ngeen a woote, te bu ngeen wootee nit ñi danañ wuy si comme ni nga ko daan gisee ci bis yi weesu. Ñi nga xam ne mooy gan yi wuy si, lan ngeen di xaar ci ñoom bu ñëwee?
Waaw, bu dee ci côté boobu moom, gan ñi duñ xaar ci leen lu li sëñ bëgg, mooy li sëñ bi bëgg ci dal, li sëñ bëgg ci melokaanu murit. Waaye jataay bi ku fay ñëw war ngaa xam ne jataay bu xam-xam la, kon war ngaa mel melokaanu koo xam si ni ku la gis rek dana xam ne kii du jaay. Te loolu la ñuy sàkku ci mbokk yëpp, mooy melokaanu murit, rawatina nag melokaan yi nga xam si ni surtout mbokki soxna yi, mooy ndigal li nga xam si ni sëñ Muntaxa jox na ko sëñ Amdi Fall Modou Mbenda ak njabootam yëpp, ñu di ko taxaw ci dëkk bi. Loolu yi ñu ngi ciy bàyyiloo xel suñu soxna yëpp, bu ko defee ñu bañ ci am benn jafe-jafe, ba mboolem kuy ñëw rek ak ku mën a doon sax ci côté góor Yàlla yi, mu fexe ba sàmmanteeg waajtaay woowu, bu dikkee du am benn jafe-jafe. Bu dee ci côté teewaay bi, incha allah danañ fexe ba waaj waajtaay woo xam si ni ku dikk doo am benn jafe-jafe ci lépp loo xam da koy soxla woo rek dana ko fekk, incha allah. Ñi ngi bëgg it buñ dikkee ba teew, mboolem lu waay soxla ci jumtuwaay, moo xam lu mu war a xéwloo la wala lu mu war a def, ñi ngi sàkk bu dikkee rek, bu toogee rek, membre organisation yi ku mu ci seen rek, bu ko woowee laaj ko la mu bëgg wala la mu wax soxla, dina ko doxal ci kem kàttanam ak na mu ko bëggee. Côté boobu ñi ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Beneen bay ñi ngi bàyyiloo xel ñi nga xam si dañuy teew it, ñu dimbaliñ ci jataay bi ci lu mu gën a dal rek ak tekk gi da ciy am solo lool lool. Maanaam gis koo xam jataay bi sax bu mu la jalan da ngay dem nuyu ji ko, li lépp indi nañ ko def ba mat, bu ñuy saafante doog a saafante, lu waaye def doog koo def. Waaye côté boobu daal ñu ngi koy bàyyiloo xel mboolem mbokk yi teew yëpp, incha allah.
Macha allah, jërëjëf Sëñ Fallou. Question bi leer na, day mel ne ci li nga xam ne moom lañ soxla ci ñi nga xam ne ñooy wuy bis bi. Xam naa laaj mujj bi rek bala ñoo ñëw ci suñu beneen gan gi, mooy bis bi day mel ne am xam nañ ko muy 4 fan ci weeru safar, te dañoo woote. Bis bi yan waxtu la, maanaam ban waxtu lay tàmbali ak ban waxtu lay mën a yem ngir ñi wuy si mën a xam waxtu bi exactement?
Waaw, loolu it bu dee ci côté ñi bokk ci bis bi moom wala ñi bokk ci kuréel bi, ñoom dañuy xëy ñëw teew si. Waaye nag bu dee ñi nga xam si ni ay gan lañ yoo xam da nga war a ñëw fekke si jotaay bi, xam naa ci waxtu tàmbali moom ñi ngi sàkku 15 heures. 15 heures mooy mise en place bi, ñu fexe ba képp comme bëgg ngaa ñëw 15 heures wala lu mu tegal rek nga mën a teew. Bu ko defee danañ mën a def mise en place balaa 16 heures, dañuy teg jotaay bi mën a commencé. Bëgg nañ ni balaa 19 heures rek lépp tënku, nga xam ne si jotaay bi du yàgg yenn yàgg yi daal, gën ngaa gàtt rek 19 heures fekk jotaay bi lépp jeex, sëñ bi yeewi ñu, ñaanal ñu ba déwén, incha allah.
Jërëjëf Sëñ Fallou, di fàttali ni moom mooy membre la ci commission bi nga xam ne mooy jiite organisation bi jëm ci lépp ci liggéey kuréel gi, rawatina 4 fan ci weeru safar yi nga xam ne moom la ñuy waaj. Kon Sëñ Fallou, ñu lay sant bu baax di la gërëm ci leero yu am solo yooyu. Dañuy ñëwaat rek ci suñu beneen gan bi nga xam bokkaat ci kuréel bi, duñ ci génn ba tey. Ki ñu dalal mooy Serigne Abdou Lahad Bousso moom Serigne Alhaji Seex, nga xam ne membre la ci commission culturelle, nga xam ne ñoom bu ñu waxee Rabiha Safar day mel ne danañ am nañ ci wàllu ama am solo.
Ndax ni ko Sëñ Fallou Mbacké Tahir leerale, ay jongante la yu bëri bëri yoo xam ne mooy am ci biir bis boobu di Rabian Safar, te Serigne Abdou Lahad mi ak ñi mu àndal ñoom lañ dénk loolu ñu di ko saytu. Cheikh Abdou Lahad, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, laaj bi la njëkk laaj rek mooy jongante yooyu nga xam ne mooy am ci Rabian Safar, ñaata jongante la ak naka lay demee?
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di rafetlu jotaay bi, di sof sama nuyoo rek ci nuyoo yi nga xam ne ñoo ko jiitu, di nuyu mbokk yi fi jaar yëpp, di ndokkeel jullit yëpp ci weer wu tedd wi ñu nekk ak weer wi ñu jëm, di ñaan sunu borom defal ñu tawféex ba ñu àgg ci ak jàmm te fekkee ko te tal ko. Mu mel ne li nga laaj mooy ñaata jongante ñooy am ci Rabian Safar bii di ñëw. Mu mel ne Rabian Safar moom buñ koy wax daanaka ni ko Sëñ Cheikh Fallou waxee rek, mi nga xam ne mooy coordinateur Rabian Safar, jongante yooyu lañ ci gën a bokk na ci liñ ciy def ak yeneen yu ci mel ne sargal ñi seen liggéey fes ci xam-xam wala ci liggéeyal sëriñ bi ci geneen fànn. Mu mel ne nag musaabaxaat yi mooy ngir soññ ndaw ñi ñu gëstu njàngaleem sëriñ bi, rawatina ci téeréem yi ak ay jaar-jaaram. Baaxoo nañ nag saa su jot ñu am ay musaabaxa yoo xam ne danañ ko ci def. Daanañ def musaabaxa xuraan yi nga xam ne ci wàllum alxuraan la, waaye ginnaaw bi ñu seetloo ne loolu moom bari nañu koy taxawe yu mel ne suñ mbokk yooyu nga xam ne ñu ngi ciy amal boo am solo, ñu ne kon tumuranke wu fi, xëy na am na yeneen kon lu ñu war a liggéeyale sëriñ bi, yeneen yoo xam ne ay pàcc la yooyu ña ca nekk daanaka néew na wala sax amut. Daanañ defit musaabaxa boo xam ne ci jaar-jaari sëriñ bi ak mag ñu baax ñi àndoon ak moom la, waaye ren nag dañoo jël beneen boo xam ne bu bees la, muy musaabaxa bi nga xam ne ci daaju mag ñi lay doon. Daaju mag ñi liñ ci jublu mooy loolu ci yoon wi la bokk, muy sëriñ bi moo taalif ay téereem, waaye war na nan la ñuy jàngee téere yi, ndax téere yi wax na ne buñ demee ba ca àjjana xale ya fa nekk muy wildaanul muxalladun, njàng moomu la ñuy yore. Mu nekk loo xam ne kon lu fonk la, am yoo xam ne moo ko créer boppam, am yoo xam ne magam yu baax yi àndoon ak moom ñoom ñoo ko def. Ñu ne kon loolu kon ci cosaanu yoon wi la, kon dana jaadu ñu am ñoo xam ne ñoom ñooy jéem a taxawee loolu, ñuy tàggat ci ndaw ñi ba mu bokk ci patrimoine yoon wi. Alaaji Sëñ Siise nekk koo xam ne ku jàmbaare la ci loolu, ñu jël ko ren ngir fësal ab liggéeyam, waaye ngir gën a ñaax ndaw ñi ne wane ne njàng mii ñuy jàng ci mbirum yoon wi la bokk. Loolu mooy daaju mag ñi. Moom nag ni muy demee mooy, balaa may ñëw ci loolu sax xëy na dugg dugg ci dëgg-dëgg biir jongante yi ni muy demee mooy laataa Rabian Safar di ñëw dañuy lancer concours yi, wax ne képp koo xam ne am na 25 at jëm suuf na bindu ci numéro yi nangam. Buñ ci bindoo nag ren ñetti jongante lañ defoon, muy daaju mag ñooñu ak Musaa Jala. Musaa Jala mooy xaside gi nga xam ne bayit wi nga tàmbalee araf yi mu yem man foofa lay tàmbalee, bokkut ak mokkali bayit noonu rek, mokkali bayit ñëw di ko tere rek, déedéet. Waaye buñ nee bayit wii masalan xarfu raa la yem, yow ma jàkkaarloo raa ngay commencé, loolu mooy Musaa Jala. Am na beneen boo xam ne tamit xifdul mutun la tudd, moom ci téere yi xam-xam yi lay gën a def. Am na téere yu bari yoo xam ne def nañ ko ndax dañoo bëgg xale yu mokkal téere yi dégg ko ba bu ëllëgee fu ñu leen laaj rek fu sëriñ bi wax nangam ñu mën koo indi. Kon loolu lañ lancé woon. Biñ ko lancé nag am na ñu bind ñu bari, Yàlla dogal nag ñu ne woon dañuy bañ bisum musaabaxa bi, bisub Rabian Safar bi temps bi di gudd, ñu ne kon dañuy def ab temps fort rek, def ay final yoo xam ne mooy jongante yooyu. Kon loolu la moom mooy procédure bi am ba nii. Am na ñu bindu woon, bañ bindoo nag ñu daal leen defal ay tàggat yoo xam ne mi ngi ci internet bi. Xëy na surtout kuréel gi am na ko, muy kuréel liggéeyal ko tedd, waaye boo demee ci chaîne bu mel ne Rafah TV am na ko ak yeneen chaînes yi. Boo fa duggee da nga gis ne jongante Hifzul Mutun bi amoon na wàccaay muy demi finale yi ba ñu agsi final pour ñi nga xam ne bëgg nañoo seetaan yi jàll. Daaju mag ñi tamit am na ñu bindu woon ñoo xam ne defal nañ leen ab segg boo xam ne ba jël ci ñaar. Niki noonu it musaabaxa Hifzul Mutun bi tamit moom it defal nañ leen loolu ba jël ci ñaar. Nga xam ne kon final ba daal am nañ ci bisu Rabian Safar bi juróom benn nit ñoo xam ne ñaar ñii ñoo dem final ci concours bee, ñaar ñii ñoo dem final ci concours bee, ñaar ñii ñoo dem final ci concours bee. Kon daal ñetti concours yooyu moom mooy am ci bis bi incha allah.
Macha allah, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Bousso mi nga xam ne membre la ci ñi jiite commission culturelle bi nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu concours yi am ci ñeenti fan ci weeru safar. Xam naa bala ñoo jàll ci li ci des, laaju mujj bi mooy concours moom am na nu mu demee ginnaaw bi nga xamee ne xam nañ ñi nga xam ne ñoo jël raw gàddu gi, nan la ñuy tànnee poñ yi ak it buñ tànnee pare ndax dañ leen di neexal wala loolu moom dañ koy dugal ci liggéey ngir Yàlla rek yeew la ñu ñibbi.
Waaw, am na solo lool. Xam naa liñ gën a jublu ci concours bi mooy liñ naan mooy Slogan wu ndaje mu mag moom nga xam ne ci wàllum jongante ci layam, muy ne li ëpp solo du gañe gi, waaye li ëpp solo mooy nga bokk ci. Loolu ñun tamit loolu lañ àbbu rek, waaye du tee buñ jongantee ñettar képp ku ci bokk rek danañ la neexal ngir soññ la nga gën a farlu ci gëstu, ndax sëriñ bi moom inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa la waxoon, xam-xam moom mooy base bi. Looloo tax ñu ci ñaax ndaw ñi. Ki nga xam ne moo ko jël nag danañ ko jox moom it xëy na somme boo xam ne symbole la rek, waaye li ñu ci jublu mooy dana ci mën a màggal, dana ci mën a jënd tamit ay téere yoo xam ne dana ko mën a warul moom. Xëy na ren dana jege wala dana mat 30,000 incha allah. Te fanweer yooyu it sëñ bi am na ci kenn doomi Sëñ Njaay Buso yi ku ñu naan Baye Sëñ Buso Ilimaan bindoon na ko kaamil ba mu demee 30 dërëm bi ngurdu la ko joxoon, ne ko boo demee neel sa baay Sëñ Njaay Buso mu Sëñ Buso bi mu daggal la ci ay yére ak yu mel noonu. Kon ñu ne bu ñu jëlee 30,000 day mel ne loolu la ca sëñ ba defoon rek, ñun loolu lañ ciy jéem a xencu. Kon moo tax ki ko jël danañ ko jox loolu, ki topp ci moom it danañ ko neexal lu toll ak 20,000. Ñeneen ñi ci bokkoon tam ku ci nekk danañ jox prime de participation boo xam ne ab soññ la ci ndaw ñi. Kon ñu ngi ciy lancé di profité ci lii, saa su jàllatee na ndaw ñi waajal déwén, xam ne am na ci musaabaxa yoo xam ne dana am, te lépp nag jéggaane wuñ ko fenn. Musaabaxa yeneen yëpp mën naa am, am na ñeneen ñu koy def, waaye yii moom daanaka ñun rek ñoo koy def, te lépp ci yoon wi la yem. Bu dee ci wàllu poñ yi nga wax nag, bu dee musaajala bi ni muy demee mooy xëy na waxtu bi dana xat, waaye dañuy def ab wërngal boo xam ne 10 minute ak 5 lay doon. Ñaar ñi xale yi nga xam ne ñoo dem final, ku ci nekk dañ koy jox aw bayit, bayit wa araf yi moom ka ca des woowu lay tàmbalee. Buñ noppee ñu xool ku ci ëpp ay point. Point yi ñuy xool nag mooy ndax indi na araf yi ba mu mat sëkk, yàqu ci benn masque, ndax sëñ bi ay arab lay làkk. Moom wax nañ ne mas naa dégg am kuy jàng naan xidmati rama, sëñ bi xaw cee kii ne ko ah loolu de wax dëgg magum jëm mu liggéeyub liggéeyam, xam nga xidmati rama mooy yàlla mooy sama liggéey bi sànniku na. Loolu nag ñun tamit dañuy xool ci araf yooyu, ndax nit du mokkal rek ci mokkalu gumba, waaye dafa war a mokkal araf yi. Moo tax ñu ne araf yi kon boo ko indee ba mu leer danañ la ci may 30 point, nga xam ne boo ko indee ba mu leer. Bu fekkee maxaarij bi tamit leer na, ndax sëñ bi tamit xam nga ku ne xam ne baatu arab assa wala as wala asha bokkut, yooyu danañ ci xool yan point lañ la ciy may, ndax dañoo bëgg waa ji bu jàngatee xasaayit ku ko dégg rek dana xam baat yi lan lay doon, keneen ku ko dégg tamit ci àdduna bi dana ko xam. Moo tax danañ ci bàyyi xel ni ki neenu jëllu baat tamit dañ koy bañ ci biir, ku ci jëllut benn baat danañ la may 30 point. Bu ñu noppee nag danañ am ab wërngal boo xam ne dañ naan mën nga ñëw indil ay bayit yoo xam ne sëñ bi mi ngi ko wax sàngam. Loolu ñu xool ba xam ndax kii nattuwaayam fan la gaay bu ëllëgee bu doon def conférence wala dara ji wax ci sëñ bi rek automatiquement mën a indi bayitu sëñ bi. Wala ñu ne ko ni sëñ bi kat waxal ñu ñaata xasida la tënkee araf sàngam, lu mel ne wallaahu ya'simuka mina naas, loo ci mën a indi pour ñu mën leen a départager ñoom ñaar. Bu fekkente ne daaju mag ñi moom it li ñuy xool mooy moom it jëmmi araf yu baax yi dañ koy xool, ndax doo jékki-jékki rek di daaj nu la neexee di wax nu la neexee, waaye araf yi dafa war a leer. Loolu ñu ngi ciy ndokkeel suñu mbokki Hizbut Tarqiyyah ci fan yi gis naa kuréelu Maxaarijul Xuruuf bi maa ngi doon seetaan démb ci 20 Muharram bi bu sorala naa buñ dégg buñ doon jàng boo xam day wane ne mën nañ koo harmoniser, waaye ñu génn waale baat yi ba mu leer. Kon maxaarij bi moom it danañ ko bàyyi xel, waaye tamit dégg daaj bi, daaj dafa am solo. Daaj dafa nekk ci cosaanu yoon loo xam ne sëñ bu baax bi ci jëmam moom moo ko doon créer boppam, ndaxte xale yi waj'alhaa mimmaa tataxannaa bihal hurul hiin, loolu kon day wane loo am solo la. Ni ki noonu tamit ndax jege na mag mi muy roy, jege mag mi ku ne xam na ne waaye systématise daaj du tee nga jege mag mi ak yu mel noonu. Kon loolu danañ ko ci segg ci biir moom it ku ci nekk danañ la may 100 points ci biir loolu nag loo ci yàq ñu wàññi ci yow 5 points. Bu dee xifzul mutun moom it ñett yi la ñuy gën a xool, muy ndax dégg na jëmmi téere bi sëñ bi, ndax dafa am solo, loo wax da nga koo mën a layal, waaye tamit ndax mokkal na téere bi, loolu dañ ko ciy laaj, ak ndax ginnaaw mokkal téere bi dañuy jékki-jékki ne ko moom it noo koy jànge, ndaxte li ma waxoon rek li ñuy gën a xool bokk na ci muy maxaarijul xuruuf bu leer, waaye dégg téere bi, waaye tamit xam baat yëpp. Kon moom it loolu la ñuy xool. Buñ demee nag ba wërngal yooyu yëpp jeex nag, ci la ñuy xool ku ci nekk kan moo ci ëpp ay point ñoom ñaar, ku ci àgg 100 point ñoom ñaar kooku moo jël ndam li. Keneen koo xam ne nag àggul ci loolu moom it mu xam ne rek li amoon solo mooy mu bokk, te sëñ bi dana ko fay bokk googu mu bokk. Kon daal loolu lañ mënoon a leeral ci musaabaxa yi ci ak tënk rek.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Bousso moom si El Hadj Cheikh mi nga xam ne moo jiite commission culturelle bi saytu lépp lu jëm ci wàllu bisu Rabian Safar ci concours yi nga xam ne mooy am. Comme ni mu ko leeralee léegi rek, li ko tax a jóg rek ci concours yi nga xam ne moom la ñuy amal ci Rabian Safar du lenn lu gën a soññ ndaw ñi ci xam-xam, ci gën leen a soññ ci ñu jekku téere yi nga xam ne moom la ñuy jàng, gën koo dégg, ak mbindum sëriñ bi nga xam ne amul lu dul moom, muy xasida yi, gën leen cee sonn, ñu gën koo mokkal mokkal gu wér.
Ni ko si Abdou Lahad waxee, concours yi day nekk loo xam ne ay équipe ñoo koy saytu, saytu woo xam ne kuñ ne moo jël raw gàddu gi rek teguñ ko ci ak parparloo, waaye dañ koy teg ci ne li tax mu jël ko da ko jaarale ci yoon, mooy mokkal ko, dégg ko, maxaaji xorof ni mu ko waxee, nga xam ne daal kuñ ne kii moo jël raw gàddu gi rek am na fuñ ko teg. Loolu nag lu am solo la loo xam ne Serigne Abdou Lahad leeral na ko. Ni ko Sëñ Fallou waxee, Sëñ Abdou Lahad leeral ko, li tax a jóg bis bi du lenn lu dul tasaare xam-xam, fexe ba lu rafet li nga xam ne moo am ci yoonu murit ñu di ko génne ba ñëpp gis ko. Loolu moo tax ci 4 fan ci weeru safar concours day am, waaye danañ tànn ay nit wala ay mbooloo yoo xam ne dañ leen di sargal, yëkkati leen. Li ko tax a jóg du leen lu dul wan murit yi, rawatina gone yi, ne leen am nañ ay référence yu am solo yoo xam ne mi ngi ci biir yoon wi. Moo xam ay kuréel la, moo xam ay nit ñoo xam ne dañuy jàngale alquran wala xam-xam wala dañuy jàng xasida. Moo tax bis bi dañuy tànn ay nit, ay mbooloo, sargal leen. Bokk na ci mbooloo yi nga xam ne moom lañ tànn ren jii mooy Hizbut Tarqiyyah. Yaakaar naa xam nañ leen, Serigne Lamine Diouf moo leen fi teewal. Moom it ginnaaw dañuy sargal Hizbut Tarqiyyah, baax na lool ñu xam le as tuut rek. Sëñ Lamine, ginnaaw bu ñu la nuyoo, lan mooy Hizbut Tarqiyyah, lan mooy seen yëngu ak seen jubluwaay? Su ko defee ab tënk la doon ndax lépp xaju fi, ci kii bu gàtt rek ñoo xam ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy sargal yeeyoon nañ ko.
Kay, asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu. Ñu lay nuyu bu baax, di ziyaare kilifa yu baax yi ñu fi fekk. Ni nga ko waxee rek, di leen jaajëfal bu baax itam ci initiative bi, ndax tabbi ngeen ci li sëñ bi bëgg, dëkk bi doon dëkku xam-xam, doon dëkk boo xam ne dañ fi xalaat xalaat yu am njëriñ, yu kawe, ni mu ko waxee woon ca xasidam ko Matlabul Fawzayni. Di leen ñaanal suñu borom may leen kattan ba mu weesu fi ba yegg fi nga xamante ni fa la seen yéene yegg ci mu yaatu ba ñëpp mën koo xam. Hizbut Tarqiyyah nag, ni nga ko waxee, kuréel la boo xam ne mi ngi aju ci yoonu murit, ñu gën koo xam ci turu Hizbut Tarqiyyah, ndax Hizbut Tarqiyyah Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ne moo doon juróomeelu xalifa Serigne Touba moo ko tuddee woon Hizbut Tarqiyyah. Loolu mi ngi amoon ci 19 janvier 1992 ci ziyaare boo xam ne dañ ko ziyaare, mu jël mu bind ñaari bayit ci loxoom yu tedd yi. Benn bi mooy laqante ni yaa maalikil muhaniya yaa man kafaani junduhu muhaniya, ak laqante ni yaa maalikil alfaza wa biitu raqiya xisbakal hufaza, daal di bind ci suuf Hizbut Tarqiyyah. Loolu moo ci indi turu Hizbut Tarqiyyah. Daara ji nag mi ngi sos ci atum 1975 ca Ndakaaru, université bu Ndakaaru. Jamono yi sax tuddagul Cheikh Anta Diop. Ay étudiants yoo xam ne tubaab la ñu jàng, waaye sëñ tubaab dugg ci seen xol, bañ fa agsee ñoo bind bataaxal Cheikh Abdoul Ahad mi nekkoon ñetteelu xalifa Serigne Touba, mu nangul leen ko, rafetlu ko, woo leen Touba. Loolu daal di sosu. Bi loolu amee nag muy yaatu, ñu dem ba xam ne université kenn du fa dëkk, ku jàng da ngay génn dem. Ñooñu bi ñu génnee demit taxul ñu bàyyi daara ji, ñu mujjee dem ci quartier bu ñuy wax Ridis, sos fa barab boo xam ne njàngum xam-xam, njàngum alxuraan, téere sëñ bi, gëstu yi nga xam ne daal dina manqué ci jànkatu tubaab boo xam ne jàngaluñ ko diineem ba mu doon mu kàllaf, ñu ut barab boo xamante ne fa lañ koy defee. Loolu nag Yàlla dogal muy dox di màgg. Bi ñu demee ba 1988 mu tàmbali génn ci biir Sénégal, dem ci mboolem gox yi, Ziguinchor, Kolda, Tamba, Louga, Fatick, barab yooyu yëpp. 1992 mu tàmbalee dem bitim réew, France, Italie, Côte d'Ivoire, Amérique. Ba léegi tey ji Yàlla suñu borom dogal na néewaana ay réew yoo xam ne ci Afrique doo dem fekk fa daara Hizbut Tarqiyyah, ba ci Afrique du Sud, ba ci Gabon, bu dee Europe it noonu, ba Amérique, ba ci Canada ak Brésil. Kon ñooñu ñëpp ci ay góor ak i jigéen ak i mag ak i ndaw, ñoom ñoo tudd mbooloo mi Hizbut Tarqiyyah.
Jërëjëf Lamine, xam naa kon ginnaaw waxtu mi ngi waaj a kii, ci laaj bu mujj bi rek bu tënk lenn ci ay réalisation yi nga xam ne kuréelu Hizbut Tarqiyyah jot nañ ko def.
Waaw, yenn yi mën nañ koo tàmbalee ci wàllu jàng ak jàngale, muy daare alxuraan yoo xamante ni am na ñoo xam ne fa la ñu dalee ba Yàlla dogal ñu bind seeni kaamil jox ko xalifa Sëñ Tuubaa. Am na ñoo xam ne fa la ñu mokkalee. Ci wàllu njàng moom itam, biñ demee ba atum 2006 dolli nañ ci njàng moo xam ne njàngum arab la, mu dale ci maternelle ba élémentaire ba lycée. Yàlla suñu borom itam ci barkeb sëñu mi ñuy suturaal ba bac bi nga xamante ni état bu Sénégal ñoo koy def, li dale 2022, 2021, 2019, 2020, 4 at yooyu yëpp Yàlla dogal na école Daara Alimul Xabiir bu Hizbut Tarqiyyah candidat yi mu présenté yëpp 100% la ci am, ak ñoo xam ne am nañ ci ay mention ñu ci bari tey ñu ngi ci mu jàmm Cheikh Ahmadul Khadim bi, ñi ne ci yeneen barab. Kon loolu ci jàng ak jàngale la.
Hizbut Tarqiyyah itam mi ngi ci wàllu communication, ndax lu mel ni rajo am nañ ko ak télévision ak site internet bu yaatu. Ñu ngi ci wàllu gëstu, loolu moo indi exposition bi ñu daan def fii ci màggal gi ak lu mel ni mahad bi ñuy taxawal muy ab institut. Mi ngi ci wàllu mbay mi, diggante ceeb ak wàllu mbayum lujum, diggante Kër Momar Sarr ak fi nga xamante ni mooy Ross Béthio ak yeneen, ak formation yi ñu ci boole, wàllu atelier yi ak wàllu tabax, ba ci liggéey bi mujj bi nga xam ne ñi ngi koy def fi mu ne nii te am yéene jébal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ci biir màggal gi, mooy këru xasida yi nga xam ne ñu ngi koy tabax. Kon loolu lenn la rek ci bagage, ci yenn réalisation yi yu daara ji ak yi fànn yi nga xamante ni daal moom lay yëngu, te lépp benn baat rek moo ko taawu, mooy sàkku ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Incha Allah, jërëjëf Serigne Lamine mi nga xam ne moo teewal Hizbut Tarqiyyah, di kuréel bi nga xam ne ñoom la ñu war a sargal ci ñeenti fan ci weeru safar. Ni nga ko waxee lépp rek mi ngi aju ci sàkku ngërëmal sëñ bi, Yàlla nañ ko Yàlla defal ci bu ñu àggee. Jërëjëf sëñ Lamine. Ginnaaw bu ñuy sargalit kuréel yi, niñ koy wax, niñ ko defee, des na sargal lenn ci ñi nga xam ne dañoo jeexal seen dund ci liggéey Seexul Xadim, moo xam ci xasida yi la, moo xam ci wàllu xam-xam. Ren ji ñu tànn Serigne Demba Faye, fas yéene ko sargal. Moo tax ñu dalal Serigne Moustapha Diop mi nga xam ne moo fi teewal Serigne Demba. Si Moustapha, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, xam naa ñaari laaj la, waaye dañ koy def benn rek ngir waxtu wi xaw naa jege. Buñ bëggoon a laaj kan mooy Serigne Demba ak lan mooy yëngoom ak fan la koy yëngee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbooleem képp koo xam ne rek yaa ngi teew ci jotaay bi wala ngay dégg suñu kàddu ak foo ko mën di déggee rek, ji jiital si nuyoo bi ak si siyaar bi yëpp ki nga xam ne mooy boppu murid yëpp di Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko, ak képp koo xamee ne dangaa nekk ci ak ronam di jëfee ndigalam. Xam naa Sëriñ Demba wax ci moom du nekk lu jafe, ndax moom benn dund la am. Ba ma ñu ko xam ñëpp dañoo xam ne moom benn dund la am ba ko Yàlla sàq ba tey, mooy jàng, jàng ak jàngale rek ci lay dund. Bam nekkee li nga xam ne mooy ndaw war a jàng alxuraan, jóge ci dëkk yam jóge ñëw Tuubaa gi, jàng lam war a jàng yëpp, walbatikuwaat jàng li nga xam ne mooy xam-xam ba géeju ci li nga xam ne moom la ci xam. Yàlla def mu bokk ci ñi nga xamee ne dañuy joxe ak a jàngale ci dëkk bii, te bañ ko dalee di jàngale ba tey ca 96 ba tey mi ngi ci. Te it bokkul ci ñi nga xamee ne tamit dañoo siiw lool ci dëkk bi comme ñi nga xamee ne ay boroom xam-xam lañ. Loolu nag li ko waral mooy moom dafa nekk nit ku discret, nekk nit koo xamee ne ak dëddu àddunaam ak doyloom ak ñàkk jàmbatam yooyu yëpp da koo làmboo ci ay jikko moo tax. Waaw, moom daal bu ñuy wax daal mbokk na ci boroom xam-xam yi nga xamee ne yu gën a am njariñ ci dëkk bi lañ bokk. Ndax moom ñun ñi nga xam ne ñoo mujjee ñëw sax ci moom, nga xam ne ñun bi ñëw ci moom fekk nañu ay sonoration jaar ci moom, waaye dañoo xam ne kii ku géeju la ci xam-xam, waaye nag ku am laabir la ci xam-xam ci joxe ko. Te it nekkul koo xamee ne dafa dangeeral, mooy koo xamee daal mooy day gis boppam ci xam-xam, déedéet, moom yooyu nekkul ci moom. Te it joxe gi muy joxe xam-xam da koy joxe ngir jëm Yàlla rek, ndax li ko waral mooy xam-xam bi mu am da di xam-xam boo xam daal làmboo ak ragal Yàlla. Ndax xam-xam bi nit ki am te mu làmboo ak ragal Yàlla, su koy jox nit, nit ki mu koy jox donte lu néew la ko jox sax day am barke ca kam koy jox. Mooy daa bokk ci borom xam-xam yi nga xamee ne dañu nekk àla, mooy borom xam yi nga xam ne dañoo am ak rabbaaniya, mooy dañuy lay jàngal ba noppi di la yar. Yar gi nag mooy ci seen comportement lay doon, mooy ñi ñuy jëflanteeg yow, yow mi nga xam ne yaay taalib bi, yaay sàkku ci moom xam-xam. Waaw, loolu lépp nag nga boole ko ay jukkoy boppam ci mën a muñam, ndax Sëñ Demba doo ko dégg mukk mu jàmbat dara ci mbiri àdduna yi ñuy jàmbat. Lépp lu ñëw moom ñëw na, su ñëwee tey moom mu sante ko Yàlla, mu muñ sante ko Yàlla. Kenn mës koo dégg ba mu tàmbalee nekk si Sëñ Afe ba tey Bu doon ne lim am ci xam-xam, bu doon ne keneen moo ko am, mooy da nga dégg turam, da nga dégg ay ja mooy ñu koy dugg ci te tuddi télé yeeg yi demee ko noonu. Waaye yooyu yëpp moom day mel ne yitteelu ko. Li ko yitteel rek mooy joxe xam-xam bi ci ni mu ko jàngee, mooy da ko jàng ngir jëm Yàlla, di ko joxe ngir jëm Yàlla. Lépp lu mu ci amit mooy da ko am ngir jëm Yàlla gi mu koy sàkk, waaye wutu ko ngir li nga xam mooy daraja, mooy wutu ko ngir li nga xam ne mooy ak siiw. Kon loolu nag mooy li tax ba tey mooy su ñi xam Sëñ Demba mooy presque boo jàngiwut kër Sëñ Afe rek day mel ni presque mën nga ne xamoo Sëñ Demba. Waaw, loolu nag bokk na ci li ko waral mooy mën nga ne ak giimam ak li nga xam ne mooy nëbbatu ci bëtu nit ñi. Tey nekkul koo xamee ne day dem di sibooru kenn, waaw, comme ni mu siiwee ci jamono rek. Waaw. Kon moom bu ñu wax moom bokk na ci ñi nga xam ne daal war nañ leen a roy ci xam-xam, war nañ leen a roy ba tey ci ni ñuy jàngale, war nañ leen a roy ba tey ci ni nga xam ne moom ñoom la ñuy jëfandikoo ci xam-xam. Waaw, mooy bañ a nekk ñoo xam ne dañuy rëy, waaye am li nga xam ne mooy ak jàppandal ci li ngay joxe. Waaw, bañ a yëg sa bopp. Loolu moom ay jukko la yoo xam ne moom nekkul ci moom, moom di yëgul boppam, waaw, kaweelul boppam, suufeel na boppam, mën naa muñ te du jàmbat, teyit boole na ci ak ragal Yàlla gu mat sëkk, teyit ku jub la. Waaw, yii moom ay jukko la yoo xam ne képp ku jànge woon ci moom, waaye lii da nga xam, da nga ko xam ci moom. Ma bokk mu mooy yow mi mu jàngal sax, même bu ñëwee sax yow nga xam ne da ngay yëngu ci leneen, mooy da ngay commerce wala nga nekk tam, mu ñëwee di jëflante ak yow, bu ñëwee day jënd. Waaw, du xaar ba nga koy jox, waaye moom day jënd. Bu la wooyee sax danaan la damaa soxla dara, jox la njëg la ba noppi jënd la muy jënd. Yenn saa yi nag yow yaay xool ba xam, waaw, léegi nga lii, waaye moom du mooy nekkul ñi nga xamee ne même bu la jàngalee sax dañuy ñëw muy soxlaa yow ci yow dara, dañuy ñëw di ko jël ci turub liñ la jàngale woon. Loolu moom du ko def moom. Waaw, loolu nag ay jukko la yoo xamee ne boroom xam-xam yëpp dañ ko war a làmboo. Waaw, loolu daal moom nekk na ci loolu leen loo xam ne daal mën nañu koo seede ci moom.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Serigne Moustapha, jërëjëf Serigne Moustapha Diop. Mu ngi doon teewaloon fi Serigne Demba mi nga xam ne moom la ñu war a sargal ca 4 fan ci weeru safar, di borom xam-xam, di jàngalekat. Li taxu ñu koy sargal moo jikko yu tedd yi nga xam ne moom la fi lim, moo waral ñu di ko sargal ngir wan xale yi na leen am ngeen ay référence yu am solo ci yoon wi. Day ñëw rek ci ginnaaw bu ñu ñëwee ci góor Yàlla yi, ñëw ci soxna yi. Soxna Aïssatou Rahman Dieng mi nga xam ne membre la ci kuréel bi, kuréel liggéeyal ku tedd ki, jàmbaar la ci lool. Mu mel ne moo fi teewal suñu soxna yi. Kuréel bi ni mu amee waaru rëy woo xam ne moom la góor yi di bay, noonu la ko soxna yi amee. Kon soxna Aïssatou, dañ lay ginnaaw bu ñu la nuyoo rek, laaj bi lay njëkk laaj, ban taxawaay la soxna yi am ci kuréel liggéeyal ku tedd ki?
Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yi nekk yi nga xam ne ñoom ñoo teew fii nii tey, ku ci nekk ñu lay jox sa wàccuwaay. Waaw, comme laaj bi dikkee rek, comme soxna yi naka lañu amee seen taxawaay ci kuréel gi, mu mel ni itam dañ ni annisaa'u hunna asaasul mujtama, ñoom ñooy fondement société bi. Kon seen taxawaay ci société bi da di lu mënta ñàkk, waaye la ñuy sabablu ca ñoom mooy taxawaay bu rafet. Lu aju ci kuréel gi nag, soxna yi war nañu cee bay seen waar te xam ni liggéey bi góor Yàlla yi rek mënuñu koo jëmale kanam. Ndax kat danga ne murit bu góor ne murit bu jigéen, waaye ku ci nekk li mu Sëñ Tuubaa defal ngay wax. Kon liy wareef ci ñun moo ñu ànd ko góor Yàlla yi, ñu jàpp fa ñu jàpp, wala sax bu ko jëree ñu jàpp fa ko gën a sori. Kon ñuy soññaa suñ soxna yi rek, ñi nga xam ne bokkuguñ ci kuréel gi, ñu teew, ñu mën cee dugg ànd ceeg ñun ci liggéey bi. Ñun ñu nekk ci biir kuréel gi itam ñu gën cee farlu te xam ni ci ñëw ci kuréel gi, bokk ci kuréel gi rek taxu ñoo jóg, mais liggéeyal sëñ bi la ñu wax, kon nañ liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf soxna Aïssatou, xam naa laaj mujj bi rek mooy ginnaaw dañoo woote ci 4 fan ci weeru safar, comme ni ko Serigne Fallou Diop waxee, ci ñi nga xam ne ñooy wusi, day mel ne bu góor ñi ñëwee jigéen ñi danañ wusi. Jigéen ñi nga xam ne ñooy ñëw, yan kàddu nga leen wax ci naka la ñuy ñëwee bu ñëwee ca bis booba?
Waaw, comme daanaka rek loolu mi ngi aju ci melokaanu jigéen ñi ci seen style vestimentaire, ni ñuy solo. Mu mel ne itam sëñ bi jël na ci matuwaayam di tere yenn yi soxna yi ci ni ñuy soloo, ba jël ci yenn matuwaay daal. Sëñ bi nag loolu nii mu ñu digal ak fàttali la rek, waaye doo loo xamante si ni daf ñu koo forcer, ndax suñu borom ci jëmbam moo njëkk a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa ayyuhan nabi Qul li zawjatik wa banatik wa nisaa'il mu'minin yudnina alayhinna bi jalaabibihinna. Moom moo njëkk a digal soxna yi ñuy muur seen awra. Kon Sëriñ Muntaxa dafa lu dul fàttali ñu li nga xam ne moom la borom bi taxawal. Kon ñuy soññaa soxna yi itam ci bu ñuy ñëw ñu soloo colit ngoo xamante si ni ku ko gis xam ne kii kat jullit la, waaye kat murid la, taalibe Sëriñ Tuubaa la. Waaw, bu ko defee ñu gën cee xalaataat foofu.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf soxna Aysatu mi teewaloon soxna yi ci kuréel liggéey ku tedd gi, doon leeral kàddu yu am solo yooyu ci suñu mbokk soxna yi. Xam naa dañuy ñëw rek Serigne Mahfous Bousso, moom nag day mel ne moo fi teewal ñi nga xam ne ñoo jotoon a jaar ci jongante yi. Serigne Mahfous, ginnaaw bi ñu la nuyoo, laaj bi rek direct lay doon, mooy ban njëriñ wala ban solo la kuréel bi amal ndaw ñi, rawatina jàngkat yi?
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy lay nuyu baax, di la ziar, di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi xalifa général des mourides Sëriñ Mouhamadou Mountakha. Ginnaaw ba loolu jàllee, ci laaj bu am solo bi nga laaj, d'abord bala maa tàmbali sax damay jaajëfal kuréel liggéeyal ku tedd gi de, ndax ci seen taxawaay bu rafet ak sa liggéey bu am solo, ndax jàpp naa ne lii Sëriñ Tuubaa anam yi ñu ko mën a liggéeyale xëy na bari na, waaye ñoom jàpp naa ne anam gi gën ci lañ ko mën, ci lañ koy liggéeyale. Kon yàlla na suñu borom taxawu ba fi ñu bëgg ak ñu àgg fa. Laaj bi nga laaj tamit, man xëy na dinaa ci mat seede, ndax Yàlla dogal na ci jongante yi ci laa bokk, rawatina muy daaw. Kon gis naa effet bi muy def ci ndaw ñi, ci xeetal leen ci xam-xam, ndax benn motivation la boo xam ne da koy def ci ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ te bëgg xam lu bari ci sëriñ bi. Ndax Yàlla dogal na ba bokk ci jongante yi, téere boo mën a yër wala lépp lu aju ci yoonu murit, diggante bi danga ko profité pour yër ko, pour jéem a xam dëgg-dëgg lan mooy yoonu murit ak dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa ci lan la nekkoon. Te loolu xëy na bu njëkk manquement la woon. Xëy na ndaw yu bari bu ñuy toll ci gëstu, anam yu bari dañ ko gëstu, xam-xam yu bari, waaye daawuñ ci boole sëriñ bi. Waaye tey kuréel liggéeyal ku tedd gi dimbale nañu ba nga xam ne ndaw yëpp tey koo ci xool rek la muy gëstu mooy lu aju ci yoonu murit ak lu aju ci Sëriñ Tuubaa. Kon loolu liggéey bu am solo baax, ñun ñi ci jaar amal nañ njukkeel lu bari bari lu ñu waa liggéeyal ku tedd gi. Te itam jàpp naa ne fii ci anam ci kanam tuuti réalisation boo xam ne ñoom dañ koy def, ndaw ñi koo ci mën a jël ak koo ci mën a xool dana am lu bare bare ci yoonu murit. Te loolu la ko waral mooy jongante yi nga xam tàmbali nañ ko. Kon defe naa lu man mën naa ci seede te mën naa ci wax lu bare bari. Kon lu am solo la ci loo xam ne day dolli xam-xam. Te itam jàpp naa ne lu ñu war a mën a gëstu ci xam-xam, ci Sëriñ Tuubaa lañ ko war a tàmbalee, ndax moo ñu gën a jege te mooy suñu bunt ci lépp. Kon loolu lu am solo, loolu lu ma mën a tontu la. Ok.
Jërëjëf Serigne Mahfous ci kàddu yu am solo yi. Di fàttali moom moo fi teewal ñi nga xam ne ñoo jotoon a jaar ci jaayante yi wala ci jongante yi. Comme ni mu ko waxee, bokk na ci jongante yi solo si mooy gën a soññaat ndaw ñi rek ci xam-xam. Ni mu ko waxee, bokk na ci njariñ li mooy mi ngi yombalaat bu baax a baax ndaw ñi ñu gën a mën a gëstu, rawatina lu jëm ci mbindum sëriñ bi. Xam naa loolu dañuy ñëw rek ci Serigne Cheikh Mbacke Fadal. Jotaayam li ko waral mooy xam ngeen ne kuréel bi Rabiha Safar, waaj gi ñu koy waaj, am na ay waxtaan ak thème boo xam ne moom lañ tànn ngir waajale ko bis bi. Thème bi nga xam ne moom lañ tànn ren muy jaayante. Sëñ Mbacke Fadal, ginnaaw bu ñu la nuyoo, day ñëw rek ci laaj bi: lu tax ñu tànn thème bi ak lan mooy thème bi muy jaayante?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Baye Serigne, ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp tey sant bu baax ci rafetlu jotaay bi, di fas yéene tontu ci laaj boobu rek ci lu gàtt, muy commission bi ñu dénk tànn lépp loo xamante ne thème la ñu war ko waxtaanee, muy commission culturelle. Ren seeni xalaat daa joy jëm ci tànn thème bi muy jaayante. Solo si nag, dañoo seetlu ci doxinu jamono ne fi jamono toll ñàkkuñu ay kilifa, rafle wuñ ko, waaye ñi ñu am dañ leen royut. Te la dale ci lislaam, sosug lislaam ba fii may wax ak yow, képp koo xamante ni ab jullit nga, ci ak kilifteef la ñuy tënku ci doxinu lislaam ba nëgëni, ak lu yoon yi wuute wuute, ci kilifteef la ñuy tënku. Lu jamono dox nag, yiy dugg, yiy ruur di bari, kilifa di fi nekk te duñ ko roy, te sun boroom waxoon ne royukaay bi gën a kawe te gën a rafet ci yéen mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar, ci royukaay boobu ci la ngoy, ci la jaar ba yegg ci boroomam ba am lim bëgg. Moom it muy kilifa, Kon bu fekkee ni ndawi jamono dañoo rafle kilifa te jaayante kenn mënu koo tudd te tuddul kilifa, ñu gis ni kon ngir delloo siwaat ndaw ñi ak xamal leen solo su kilifa am ak jaayante ak tënku ci ndigal solo su mu am, wane ne texe ak àdduna ak alaaxira yëpp ci loolu rek la laxasu. Kon dana baax ñu tànn thème bi delloosi ko ngir leeral ko, waxtaane ko, wàcce niveau bi ba ñoñ jamono dégg xam ni kilifa mënta ñàkk. Ndax ci lu gàttal, ci li ko tënk ci lu ndaw a ndaw rek, mooy Sëñ Tuubaa wax gi mu waxal boppam ne képp koo xamante ni da ngaa ñàkk kilifa, foo mën a jublu saytaane mooy doon sa kilifa. Ndax ku ñàkk, ku amul kilifa amut. Maa nitu Yàlla mooy mën a doon sa kilifa wala saytaane rek, waaye ku ko ñàkk amut. Loolu rek mooy solo tànn thème bi. Li ci desit muy lan mooy jëmmi jaayante bi, muy baat boobu, ndax thème bi yaakaar naa ñu ngi ko tënkee ci jaayante ak solo si mu am ci lislaam ak yoonu murit. Jaayante, baat bi mooy fas kóllëre. Maa buñ koy firi ci firiinu boroom xam-xam yi, surtout ma ñi nga xam ne ñooy ci wàllu ahlu tasawuf, mooy kóllëre gu ñuy fas digganteeg Yàlla ak jaam bi, waaye da koy jaare ci ab sëriñ, da koy jaare ci kilifa. Kóllëre googee it ci nangul ko ak kilifaam, ginnaaw boo ko nangulee ak kilifaam ak wilaayam ba pare, fa kóllëre googu ngay fas, Yàlla nga koy fasanteel, waaye da nga koy jaare ci moom. Daanaka suñ ci xamle bu gàtt, mënees naa wax ni lii mooy jaayante. Kóllëre googu nag dafay am lum laaj. Ginnaaw buñ ko fasee ba pare ba mu tudd jaayante, ngir ñu mën a considérer ne lii jaayante bu ñu nangu la, faaw mu am nag aw doxin wuy mën a wane loolu. Loola nag incha Allah bokk na ci li ñu war a waxtaane ci thème bi, ci ay tomb yu wuute yoo xamante ni incha Allah buñ ca yeggee da fas yéene nañ ko baaxal ba maanaam laayante biir ak mbokk yi. Loolu rek daanaka, Baye Serigne, mënees naa wax ni mooy jaayante. Waaye xëy na den ci dolli rek, bu fekkee waxtu yi li ñu may ci minute yi, mooy ne jëmmi jaayante gi ñuy waxtaane, buñ ko waxee ba pare ba wax solo si, danañ def ak fàttali wax ci solo mën a jaayante indi ci jamono yi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi. Waaye nag leeral jëmmi jaayante ni mu nekkee principe ci yoonu murit, maanaam muy lu mënta ñàkk ci islaay, wane ne it danañ fas yéene wane waale it ne ndake jaayante ginnaaw bu nekkee principe day nekk sart ngir wéruk murit bi ak muritam. Jaayante ndake mënta ñàkk, te buñ ca yeggee danañ indi firnde juy wane ne jaayante ndake ab sart la, waaye tamit ndake ab principe la ci yoonu murit, ba ab taalibe bi ngir ñu mën koo tuddee ab murit, duñ yeggagun sax ci saadi sax, ndax saadi ci am na yeneen melokaan yu koy wane, waaye ngir mu tudd murit rek maanaam faaw kon jaayante dana am, ni ko sunub sang defe woon Sëñ Tuubaa ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, ni ko mag ñu baax ñi mu yare woon defe bi sëriñ bi door wooteem bu tedd boobu ca Mbàkke Kajoor. Ñu xam gis ni même baat bi sax moo boobu da ko utiliser, jëfandikoo ki njëkk a jaayante ak man. Kon loolu jàpp naa ni buñ ca yeggee incha Allah lu am solo lay doon. Loolu daal ci tënk mooy solo tànn thème bi. Benn bi ci desit mooy noonu ñu ko xamlee ci gàttal rek, mooy jaayante, kóllëre gu ñuy fas ci Yàlla, ci aji jaayante ji jaare ko ci ab sang wala kilifa gum ginnaaw bu mu ko nangulee kilifaam. Kon loolu dañ ci dégg ni ki nga nangulul kilifaam mënoo jaayante ak moom. Waaw, loolu daal yaakaar naa ci gàttal mooy kii bi incha Allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke Fadal ci li mu doon leeral ci lu jëm ci tomb boobu nga xam ne moom la ñu tànn ngir mu gunge ñeenti fan ci weeru safar, muy jaayante ak ni mu ko leeralee. Buñ ci àggee incha Allah, ni mu ko faram-fàccee dana gën a leer te dana gën a am solo. Kaddu gu mujj gi dañ koy jox Serigne Galas Mbamba Mbakke moom Serigne Yadaali moom Serigne Fallou mi nga xam ne mooy njiital communication, commission communication bi nga xam ne mooy seetu lépp lu jëm ci wàllu liggéey bi, ci tasaare naka la ñuy fexee ba xew-xew bi mën a tasaaro ba ñëpp mën cee jot. Bokkoon ci nga xam ne moo doon coordonné jotaay bu ni mel. Serigne Galas, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ni ko Sëñ Fallou waxee ci njëlbeen gi, day mel ne solos kuréel bi seen liggéey mooy tasaare njàngaleem sëñ bi, tasaare lu baax li nga xam ne moo nekk ci yoon wi. Mu mel ne kon commission communication day mel ne li ëpp solo ci loolu moo ko yor. Bu ñu doon laaj taxawaay bi nga xam ne moom la commission communication am ak naka ngeen ni taxawee liggéey bi ba tasaare googu ñu bëgg a tasaare njàngaleem sëñ bi mën a doon lu yomb ci ñëpp, ñëpp mën cee jot.
Jërëjëf Baye Serigne, maa ngi nuyu, maa ngi sant Yàlla bu baax tey nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu mbokk taalibe yi nga xam ñoom ñooñu seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àdduna. Yaakaar naa mbokk yi jiitu ñëpp leeral nañ taxawaayu kuréel gi ak am soloom ak jotaay bi nii mu demee nii ak mbokk yi fi wax ñi yëpp. Ku gis nag nii mu demee ak Liñ fi wax lépp kon da nga xam ne lii mënta ñàkk mu siiw, mënta ñàkk ñu gis ko. Ndax Touba gii nii, Sëñ Touba ba nga ko sancee léegi, résultat yi nga xam ne def na ko fi ci ay jàngale ak yar, sonn ci bàyyi fi ay mag ñoo xam ne defar na leen ñuy defaree ba mu agsi ci ñun. Kon loolu dafa nekk liggéey bu am solo boo xam ne ku xam kuréel gi nii muy doxee nii ak ni ñuy sargal ak ni ñu yàgg a sargal ci ay ndaw ak ay daayira, nga xam ni ndono loolu ak liggéey boobu mu liggéeyoon ñoom ñoo ko téyel. Daanaka dëkk bi bu agsee fii mu agsi nii ci xam-xam, ci wàllum économie, wàllu social, lépp da ngay gis ay nit ñoo xam ne ay gone yu ndaw ñoo xam ne ñoo téye loola. Nga xam ne Touba boo fi doon wër da nga fi gis ay ndaw yu bari yoo xam ne ay gone yu tuuti la ñuy doon, amaguñ 20 at, waaye kenn koo ca dékkoon micro mu wax la loo xam ne daanaka du weesu la lay borom 20, 70 at wax. Jub, jàng, nangoo liggéey, nangoo topp seen kilifa, loolu lañ xam ci dëkk bi. Loolu nag buñ nekkee ci jamono boo xam ne monde internet la, lii feeñ bëri, kuréel gi jug ngir liggéeyu Sëñ Tuubaa bu rëy booba mu fas yéene ko wanewaat nag ci àdduna bi yëpp. Ba nga xam ne lu riis loolu, lu gànjoor loolu nga xam ne Sëñ Tuubaa am na ko te ay ndawam am ko, te mooy góor muy jigéen. Yoon wi bëri na lees fi mën a wane ci lu rafet, ci loo xam ne Sëñ Tuubaa def na ko fi, te mooy li nga xam ne moom waxoon na ko ci xasiida ak Muxaddamatul Amdah ne Yàlla suñu borom dina ma wommatal ay soppe yoo xam ne liggéey bu rafet bi ma doon liggéey ñoom ñoo koy wane. Kuréel gi nag bëgg a fas yéene bokk ci ñooñu. Kon ci loolu nag la ñuy profité. Kuréel gi moom benn baat dong la bëgg, mooy liggéey bu rëy bi muy def ak liggéey bii nga xam ne da ciy dàkk ngërëmal sëñ bi, ku ko feeñalal, ku ko feeñalal, ku ko fesalal donc ba ñëpp gis ko, xam ni àdduna bi ñu toll kenn ku ne ña yorul dara sax ñu ngi jiima def ay milliards yu bari ca lañ ama ko si néew, di ko jaay, di ko siiwal, di ko wane. Nit nag àdduna bi moom dañoo toll fi àdduna boo xam ne kenn ku ne nam la gis rek ak na nga fonk sa yëf noonu la koy noonu foofu la koy teg. Kon nag ñu jóg ngir fonk liggéeyu Sëñ Tuubaa boobu ci ndaw ñeek borom xam-xam yeeg ñu yor ci wàllu dëkk beeg yooyu yëpp daal ñu fas yéene ko wane. Kon ñu ngi ci woo àdduna bi yëpp, di ci woo presse bi yëpp, maanaam presse nationale bi yëpp bi nekk ci biir réew mi yëpp ñu ngi leen fi woo. Rawatina nag presse bi nga xam ne ñoo nekk ci local bi muy fii ci Touba, ñoom ñëpp ndax yàgg nañ ci jàpp, ndax ñoom moom dañoo jàpp ni li ñuy def wutuñ ci alal, waaye liggéeyal Sëñ Tuubaa la, xidma la. Kon ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi. Kon it képp koo xam ni presse nga yor wala nga yor luy wane wala nga yor doole wala loo mën a jàppe ci liggéey bi daal, ñu ngi lay ñaan nga dikk jàpp ci liggéey bi ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Tey ni ma ko waxee léegi, benn baat leen dong lañ soxla, mooy liggéey bi rek mu fes, mu siiw, ba ñu xam ni Sëñ Tuubaa daal la mu waxoon ne dinaa liggéeyal yonent bi liggéey boo xam ne kenn du ko mos a liggéeyal, liggéey boobu feeñ ba ñëpp gis ko, ba ñëpp xam ko. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp di daaneel foofu suñu kàddu, di ñaan Yàlla jotaay yi ñuy def lépp ak yëngu yi yëpp yàlla na nekk yëngu yoo xam ne yu Sëñ Tuubaa gërëm lay doon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Fallou mi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu communication kuréel liggéeyal ku tedd ki, doon wax ci kàddu kuréel gi ni mu ko mujjee wax, li nga xam ne mooy solos liggéey bi rek mooy tasaare lu baax, tasaare liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la murid gi di liggéey, rawatina waa kër Cheikhul Khadim, ci wàllu xam-xam, ci loo xam ne mooy jëriñ mbindeef yi. Ni ko Sëñ Fallou waxee, mu mel ne am na ci ay nit ñoo xam ne seen yitte wala seen yéene mooy feeñal lu ñaaw li am ci yoon wi. Mu mel ne kon ginnaaw day am ñoo xam ne seen liggéey mooy feeñal lu ñaaw, murid yi moom seen warteef mooy tasaare lu baax li nga xam ne moom la murid yi liggéey, rawatina waa kër Cheikhul Khadim. Kon di fàttali rek ñu ngi fii ci kër Cheikhul Khadim. Li waral jotaay bi mooy kuréel bu tedd bii di kuréel liggéeyal ku tedd ki di amal ay bis bu am solo moo xam ne moom la ñuy waajal tey ñëw suñu kanam, di 4 fan ci weeru safar, di bis bi nga xam ne kuréel gi ci lay amal activité mi gën a mag. Loola waraloo ñu dajal leen fi ngir waxtaan ak ñoom, ñu leeral liggéey bi ni nga xam ne noonu lañ koy fas yéene amalee ci bu ñu àggee ci bis ba, ci commission yi nga xam ne jot nañ ko fay dajale ngir waxtaane préparation bi nga xam ne moom la ñuy waajal ci bu ñu àggee ci 4 fan ci weeru safar. Kon mbokk yi, xam naa day mel ne fii rek la ñuy yemale jotaay bi, di sant bu baax, di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci jotaay yu ni mel, rawatina waa presse bi comme ni ko Serigne Galas waxee. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan liggéey bi nga xam ne moo tax ñu daje fii muy liggéey sëriñ bi, yàlla nañ ci amee kaw suñ njort, barke Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.